Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Seydou ci conduite débat yi. Maa ngi yëkkatiwaat ay kaddu, kaddu ngërëm la ak cant ñeel ñi fi toog ñépp, bàyyi seeni yitte yépp ngir Sénégal, kilifa diine yi, kilifa aada yi, organisation religieuse, patronat, syndicat, groupement des femmes ou organisation féminine, artistes, ñépp ñi nga xam ne ci mbubu buñ fi mën a teewee jël nañu kàddu, andi ay xalaat. Te lii rek moo waraloon ñu ne nañu toog waxtaan. Te xalaat yooyu ñuy taataan si la ngeneel mën a génne. Li ñu wax nag mooy ñu ngi jégalu itam ci jotaay bu yàgg bi, yàgg na lool, waaye kenn bougéwul te réew maa ngi seetaan it ci télévision bi ak ci rajo yi ak ci diaspora bi. Ñuy sant nag waa Sénégal. Nit nag mën nañu xaar foo xam ne du fu baax, waaye jàpp naa ne Sénégal du teer foofu. Am na jamono lu yàggul trop, semaine ba la ñu génn, boo leen amee seetlu, journal yu mag a mag yëpp yi ci àdduna bi yónnee nañ seeni correspondant, jàppoon ne réew mi ci tàkk lay dem ginnaaw bi Conseil constitutionnel waxee. Danaa leen di ngeen ëmbaat seeni bagage, yóbbuwaat seeni caméra, dellu. Dellu nañu nag, am nañu desandi ba tey jàpp ne du ñàkk dara tàkk. Yaakaar naa ne réew mi du tàkk te Sénégal dina sàmm boppam, ndax lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam war nga xam ne Sénégalu tey bii ak Sénégalu démb du benn. Jamono ji nga xamee ne gerte rek ak sidéem ak ay solom moo fi amoon, tey pétrole feeñ na, gaz feeñ na, te lépp a ngi ci suufu Sénégal. Kon lu nit gàtt-gàtt xalaat war na xam ne loolu am na ñu ñu ko gën a bëgg. Ñu ngi wër nag, di wër, di xool nu ñu indee féewale, xiiroo, indi guuta ci réew mi. Kon jotaay bi dafa am solo. Jàpp date warul indi jafe-jafe. Kañ la ñu dem élection? Mu des ci waxtu benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer. Loolu bu fekkee ne gëm nañu suñu bopp, gëm ne réew mi la ñu liggéeyal, warul am jafe-jafe. Kon dama bëgg ëllëg ñi nga xam ne ñooy toog ci commission, ñaar dong la. Benn bi, ministre de l'Intérieur moo koy jiite, ànd ak directeur général des élections. Su ko defee, proposition yi ci ngeen ciy dugg ci biir, xool liy jafe-jafe. Maanaam am na ñu wax weeru koor dana jafe nga dem campagne. Boobaa xaw ma ku lay taxaw di lay meeting la ko fecc ak loolu moom, gëm naa ne dana jafe lool. Mais ngeen xool ko ndax mën na nekk am mënul nekk. Loolu ñoom buñ ko xoolee, xool fête yi nga xam ne dafay engagé réew mi ci fête chrétienne, musulmane, ñu calculer, def li ñuy wax computation. Dakar Medina Gounass, ñoom sëriñ bi yónnee na juróomi yoon ci man ma Dakar bi c'est du 27 avril au 6 mai. Xam nga kooku kon mu ngi yëglu, parce que Dakar bu jotee, boo demee Fouta moom, lu ko dalee Dagana ba ngay ñëw Tamba, ñëw Saloum, doo fa gis kenn. Pareil pour Kolda. Faut ñu tenir compte ci contrainte yooyu nga xam ne moom moo méngoo ak sunu dundani réew. Yooyu buñ ko génnee rek, mais convergence day am, convergence day daal di am taxaw ci saa si. Kon lii des, vraie équation bi mooy li ñu wax fii. Am nañu ko xalaat, am nañu ne faw ñu ubbi tuuti te fexe ba 19 yooyu seeni acquis, muy droit acquis, kenn bañ ko laal. Loolu it xel mën na ko dégg. Loolu ngeen war a lijjanti, loolu mooy équation bi.
Kon bu may xool, pour man date bi du problème, parce que boo leen toogee computer, xool aussi li code électoral wax, parce que loi tam waruñu ko violer. Le code électoral dafa wax lu leer ci les délais pour faire une élection. Entre date bi ñuy jël décret bi ak datu élection bi, am na lu mu néew néew 80 jours. Loolu c'est la loi LO 137. Donc bu fekkee dañ fas yéene nag LO bi ñu tënk ko ba tey, buñ ci juboo mën na nekk, waaye day fekk ñu juboo si moom consensus. Consensus moom lu mu joxe rek day dal di dagan. Donc voilà le débat bi ñu war a génne ci dal ci intérêt réew mi. Beneen commission bi mooy bi nga xam ne mooy saytu ci wàllu constitution, parce que lecture bi ñëpp bokkuñu ko. Sénégal dafa bëri boroom xam-xam, dafa bëri ay juriste, ay junney junney juriste ñoo am ci réew mi, ak ñi nga xam ne duñu juriste, xamuñu droit, waaye dëgër nañu fit, dëgër goo xam ne dañu interpréter constitution. Donc comme nag loolu am na, ngeen waxtaan si, xool ban xalaat. Waaye foofu tam jàpp naa ne bu divergence amee, dernier mot bi ça va revenir au Conseil constitutionnel ci wàllu période post 2 avril 2024. Man nag am naa sama xalaat ak sama bëgg-bëgg, wax naa ko, c'est clair, doyal na sëkk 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 ci mbir mi. Si si si, loolu c'est pour vous dire rek que fi ñu toll, mais bëgg naa gunge, waaye nañu jiital intérêt bi. Te fii ak booba, wax dëgg Yàlla, war nañ mën teg réew mi ci jàmm bay def élection, kii gagné gagné, contestation du am, ñu jox ko caabi mu daal di moom it doxal. Nag il faut que nit ñi raisonnable, il faut que nit ñi raisonnable. Surenchère bi dafa bëri, surenchère bi dafa bëri te teguwul fenn, tegul fenn. Kon jàpp naa ne ëllëg commission yi ñaar la. Boobu deuxième bi, ministre Ismaïla Madior Fall mooy jiite commission bi ci turu ministre de la Justice, garde des Sceaux. Ñu xool interprétation, yéen a xam daal loo leen di def. Ah, su ma jotee conclusion yi nag, date bi moom dinaa ko décider ginnaaw bu ñu taataanee xalaat yépp. Boobaa nag ñu jàpp ne loolu mooy nekk date élection. Voilà, Yàlla na fekk nag mu am convergence, am consensus. Su boobaa coow du am, su boobaa day yomb ci président, ginnaaw concertation moo ko joxe, te daal di signé ci saa si. Loolu mooy li nga xam ne moo jara tënk. Li ci des yëpp nag, amnistie, dégg naa nit ñi wax. Xam nga politique, ku nekk am nga sa sañ-sañu xalaat. Parti bu ne mën nga wax la nga xalaat. Man waxuma ci turu sama parti, damay wax en tant que président de la République, gardien de la Constitution, garant de l'unité nationale. Kon responsabilité yi duñu benn. Ku mu neex mën nga xalaat lu la neex, mais man laa wax tant que njiitu réew, loolu laa sàkku ci askan bi ak ci député yi, ñu am dépassement, am pardon, am réconciliation. Ça ne veut pas dire nit ñi gisuñu ñaawteef yi fi am, mais boo bàyyee yeneen ñaawteef yu gën a garaaw mën na am, yeneen i bakkan daanu. Kon réew day toll foo xam ne dañuy dépasser li nga xam ne moo nekk ci xol yi. En tout cas loolu mooy sama position et je l'assume devant la nation, devant la nation. Et j'engagerai mes députés, ceux de notre majorité, j'engage nos leaders et j'engage même les députés de l'opposition pour ñu ànd ci loi boobu ñu tuddee loi d'amnistie, pour dépasser ces difficultés. Nit ku nekk nag ak sa responsabilité. Voilà ma responsabilité, je l'assume. Te xam ngeen ne man ragaluma position, ragaluma wéet ci sama position aussi, ragaluma ko de. Donc loolu, il faut aussi que ces questions soient claires. Ku nekk ak sa responsabilité, ku mu neex mën nga bañ, mais moi je vous dis, Voilà la position du président de la République. Wax naa ko ñaari yoon, ñetti yoon, te loolu lay soumettre à l'Assemblée nationale, te sama gouvernement ci loolu lay dox, parce que ndigal boobu laa ko jox. Faut que les choses soient claires, parce que nag c'est le président qui définit la politique de la nation. Kon li ñuy doxal ci turu état bi mooy ndigal yi may joxe ba fu muy yem. Loolu dafa war a leer. Kon alarba laa wax, gouvernement bi dana adopter un projet de loi d'amnistie, yónnee ko Assemblée nationale. Li ci des nag mooy continuité de l'État. Su nit ñi raisonnable, danañu trouver solution yu gaaw yoo xam ne danañ mën accompagner processus bi. Suñu amul, trouvé wul lu raisonnable, su boobaa dinaa ne Conseil constitutionnel, le deux, fexeel nga wut ku may remplacer, ñëw fii ma jox ko leng yi. Man sama wax toujours day leer, ñaar ñaar yooyu rek a mën a am. Trouvé nañu consensus dans l'intérêt supérieur de la nation, dina ma jaral ma muñ loo xam ne tey jii gënaluma, neexuma itam, parce que yàkkamti naa pare dem sama yoon. Wala amul consensus, ku nekk wax lu la neex, bu boobaa conseil dinaa ko bind: jëlal say disposition, le deux nga ñëw jël kii waat mu waat, ñu tàggatoo ci jàmm. Ma santaan ñëpp, gërëm ñëpp, te su boobaa tam jàmm rek kay am, parce que li gën a am solo mooy ñu fixer date bi, fixer nuñ siy demee. Loolu buñ ko amee, y a plus de problème. Donc voilà vraiment li ma leen bëggoon wax ci jotaayu tey bi, muy jotaay bu am solo. Ñu santaat waa réew mi, sant kilifa diine yi, kilifa aada yi, parti politique yi de tous bords, sant ñëpp ñu fi ñëw, di xaar conclusion yi, incha Allah. Su ko defee ñu mettre ko en application. Maa ngi yemale kàddu gi fi tey, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. La séance est levée.
Mu ngi noonu kon bokk sabar.
Makumba.
Li président mujj wax nag musta leere nii de.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Loolu de moom.
Musul woon leere nii. Dinaa bind Conseil constitutionnel wax ko ni suñu àggee ca àpp ba te déggoowuñ, nga tànn koy tànn mu ñëw remplacer ma, man ma jox ko léegi te dem sama yoon.
Justement loolu la ko wax ak ton bi mu ko utiliser tamit, Makumba. Nga xam ne moom il est décidé. Waaye tamit mën nañ ci def beneen jàngat tamit, ndax bu waxee ne buñ ma muñ loo weetee ma muñ, maanaam bu fekkee ne consensus am na ci date bi.
Si si.
Loolu tamit jar na jàngat par, c'est-à-dire que tey jii moom pare na pour bu fekkee ne consensus am na ci date bi mu muñ ba date boobu ñu jàpp bu toogandi ci réew mi. Loolu tamit beneen jàngat la, waaye jàngat bi nga xam te ne moo leer mooy que ne bu fekkee ne consensus amul, dina jël ay responsabilité, bind Conseil constitutionnel, mu wut koo xam ne moom moo koy wuutu, mu ñëw mu waat, mu jox ko lengay, ndax nee na dafa doyal sëkk. Te ni mu ko waxee, boo gisee expression faciale te dafa am solo, nee na doyal naa sëkk fi mu toll nii, yàqamti naa ba joxe lengay ba dem. Loolu daal la ñu mën a jàpp ne fi mu toll nii moom mooy li nga xam ne moo xewoon fii premier jour, maanaam lancement dialogue bi. Suba nag la ñuy woyal travaux yi. Danañ travaux yi à partir de 9 heures dinañ ko door li nga xam ne moom mooy liggéey wi. Ñi nga xam ne ñooy inscrire tamit ci commission yi, jox nañ leen canaux yi nga xam ne foofu la ñuy inscrire ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite yooyu les commissions. Donc rendez-vous bi mooy à partir de 9 heures. Fi mu toll nii nag, pour am réaction, ce sera un peu difficile parce que ñi nga xam ne ñooy officiels yi fi ñuy génnee ak ñi nga xam ne ñooy presse bi dafa xaw a soriente. Mais toujours est-il que jéem nañu, mais c'est un peu difficile.
Je pense que mën nañ la ko jégal.
Waaw, ñu bàyyi la ak ngeen continuer liggéey bi foofu noonu rek.
Incha Allah, waaw.
Ok, jërëjëf Makumba.
Merci beaucoup Amadou Sabar Ba ak Abdou Diouf Diagne, ñooñu nekkaloon kon foofee ca Diamniadio di topp kon waxtaan wi nga xam ne nag mooy dialogue bi. Président de la République nag tey jii kon indi ci ay leeral ci ni mu bëgg mu demee ko.
Baax a baax.
Ah, li ma dégg tey, li ma ki wax moom. Ah. Mujjantel waxam bi moom ànd naa ci. Waaye ñii di xeexal Ablaye Karim Wade, te gisuñu Karim, dégguñu Karim. Man affaire boobu ma jaaxal ba léegi.
Yow yaa ngi yóbbu sa mbër sa làmb te doo gis mbër mi.
Doy na waar de.
Ah mais non, mbër mi daa war a ñëw taxaw, fooy xeex muy xeex. Ah, waaye yow di xeex loo xam ne gisoo mbër ma, looy xeex? Ah, Sëñ Saliou, waxal rek.
Ah, doy na waar de.
Ah déet, kuy xeex gisoo mbër ma ngay xeexal. Looy xeexee?
Yéeme na de.
Ah non, moom daw na dem nii wut dugg ci dëkk bi. Nit ñaa ngi xeex ko xuloo ba mu yàq suñu élection yi nii ba pare saa ñoom ñu nekk fee di leen tàccoog naan Ablaye Macky kii Karim Wade, Karim Wade, Karim Wade lu dimbale ngir Yàlla ñu wut na toog fa mu ñeme bàyyi noog suñu Ndakaaru.
Jërëjëf Père Mama.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa lool.
Jërëjëf.
Fall nag su ñuy wax Fall Fall. Fall Te nekk fii ci poste Médine.
Waaw. Ah.
Moom nag lim leen def Amady ak kii yéen lim leen di dugg dafa wala ma de boo duggatee nag ma leen santal gërëm ma leen.
Ah.
Ndax xam ne ñu ngi ci dëgg bi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Père Mama. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, fooy woote?
Makumba Saliou Seck.
Aha.
Makumba ne daf ñu leen di ziar lu bari.
Dellu ziar bu baax.
Waaw, buntu jàmm ubbeeku na. Buntu jàmm ubbeeku na. Li koy leer na nañ. Léegi kon ñëpp daal di woote jàmm. Ñaar rek a fi nekk. Ñu d'accord démb, bu ëllëgee ñu jàpp date, ñëpp bokk ko xaar, wala ñu xaar le 2 avril mu jox ko conseil constitutionnel. Su boobaa it conseil constitutionnel mooy bu choisir ko it day wutaat ab date dong. Kon nag man yaakaar naa ne man de dëgg dëgg Yàlla, kàddoom li ma dégg naa de kàddu ku déterminé wu, kàddu ku bëgg a bàyyi réew mi ci jàmm. Man sama déggin nag, waaw, buntu jàmm daal ubbeeku na. Su ko defee noonu ñëpp rek ñu topp ci rek, Yàlla may na buntu jàmm.
Jërëjëf.
Rafetlu liggéey bi RFM.
Jërëjëf Omar Mbow, président, mu mel ni li mu mujjee tënk ci waxtaan wi leer na.
Waaw, leer na comme ni ko waa ji waxee léegi rek, buntu jàmm ubbeeku na. Waaw, am na ku nekk si ligne bi. Allo.
Allo, Makumba.
Sëñ Saliou Seck, Omar Mbow. Makumba dem na léegi.
Dem na de ah.
Waaw, Makumba dem na léegi.
Sëñ Saliou. Chaque jour dama lay déglu ak Kolos, vraiment ku baax nga.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Mais sëñ Saliou, xam nga man damay laajte man. Ñi nga xam ne tey seen bakkan daa rot ci depuis 2021 ba léegi. Maman yi ban image lañu war a am? Maman yi dañoo war a jooy wala dañu loolu lañu war a def?
Yéeme na moom, doy na waar wax dëgg.
C'est vrai de.
Man sama problème mooy man Parcelles laa dëkk, dama am booy boo xam ne sorewuñu ak yaayam, moom rek laa amoon. Maman yaay ji est ragal naa mooy rongoñam moo ngi tuuru. Maanaam lépp maanaam garaawul quoi, garaawul. Man waxuma sax waxu xaalis bi, ñu bàyyi lépp mu sedd. Waa léegi man dama lay léegi gendarmerie ak police ñu defoon conférence de presse ne nangam nangam nangam, léegi ñoom ak li ñu leen gaañ ak li ñu bañ a nelaw, léegi ñooñu garaawul. Bu dee jàmm Sénégal jar na ko.
Doy na waar.
Mais man seen saal leen rek laay ñaan ndaw ñi. Man damaa bokkoon ci ndaw ñoo xam ne man mënoon nañ maa rey. Xam nga moo tax? Ku bëgg a dem man la bul dem, bàyyil, bu ñuy juboo doo ko fekkee. Ëpp na 60 personnes sëñ Saliou, wallaay amul ku ma woowul envoyé message ne ma waxoon nga ko. Borom xam man ne awma xam-xam, dama xam ne fu ñuy mujj fu nekk. Képp ku si dem boo si dee yaay perte, yaay ñàkk sa alal. Jox na ma dëgg.
Wallaay.
Sama jeunesse, ngir Yàlla maa leen di ñaan, di leen ñaan te Yàlla tax, quel que soit alpha ëllëg, moo xam Macky la wala Ousmane wala Khalifa, ku mu mënti doon, bul dem. Voilà tey, voilà. Mais sëñ Saliou, mais sëñ Saliou, man toll naa benn jour yoo xam ne benn samedi boo xam ne jour bu ndey booy parcelle, jour bu état amutoon. Ku nekk dafa toog sa biir kër yore sa jaase ak sa yet. Loolu lépp ñu dund ko. Tey ñu ne noonu dañuy may garaawul. Man du problème Ousmane Sonko wala président Macky Sall, maanaam li fi jaar douleur bi mu am, mais nit mënu ko imaginer, parce que ñoom mu président Macky Sall mënu xam li Sénégal yi doon dund si seen biir koñ ak seen biir kër yi, mënu ko xam. Wallahi azim, mais dund nañ loo xam ne Sénégal man foogoon naa ne duma ko mos a dund si métit. Man contre ma Ousmane Sonko, contre ma président Macky Sall, mais Sénégalais yi dund nañ loo xam ne métit boo xam ne, mais bu dee intérêt Sénégal la moo tax. Mais dama bëgg ngir Yàlla lii bu ñu dal si suñ dund.
Bu ñu dara jarate ñuy rend suñu biir, sëñ Saliou.
Wallaay wallaay, dara jaru.
Jërëjëf.
Gis nga jour bi ñu naan dañu doon taal, xaw ma jàpp taal RFM wala nangam sangam, lu ko ma béy barke alxuraan, sama njaboot ñoo ma téye parce que couvre-feu ñu tombel mu bëggoon génn. Parce que man xaw ma Youssou Ndour, bokkuma dara Youssou Ndour, mais damay déglu RFM, bëgguma ku leen di néewal doole. Wallaay azim, jour boobu mënoon naa jot, mais dafa métti, dafa triste. Mais ndaw ñi rek laay waxal ngir yàlla, sama gars yi, xoolal yu mel ni bu amatee bu leen kenn reyloo. Merci.
Jërëjëf sëñ Sall, li mu wax c'est tellement vrai. Parce que yaa ngi rappelé wu ndaw bi ñuy rayoon parcelle. 2021. Unité 22. Croisement 22. Ndeysaan, temps yële rek dama doon jokkoo ak seeni famille. Ñu ne ci tàng-tàng yi la réer bi amoon rek, politiciens yu bari dem fa joxe fa xaalis. Mu ne depuis boobu ba léegi ñoom gisuñu kenn, dégguñu kenn. C'est juste pour wax ni li waa ji wax, li ki génn léegi lu mu wax rek, que ñoom peut-être seen bopp lañ fi nekkal, na gars yi delloo seen xel quoi, c'est mieux.
Politique de jarul lenn li. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Makumba, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, man la Cheikh Mbaye Kane.
Cheikh Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Di lay ziar, di wax ni daal man affaire bi Macky Sall daal damaa gis ni li muy wax ak li muy def du benn, li muy wax ci kaw ak li mu bëgg du benn. C'est-à-dire man nag li ma ragal mooy Macky Sall mi du ay carte ko fiy jëlee. Waaw, Macky Sall mi du ay waxi kese ko fiy jëlee, parce que damaa xam ne conseil constitutionnel li mu décidé ba pare amul dialogue. Moom ba muy wax ni waxi dàq élection yi, est-ce que dafa dialogue woon nit ñi ñëw pour ñu dàq élection yi? Dafa xëy rek dàqal ko boppam. Léegi nag pour mu fixé waat date, mënul xëy rek fixé waat date. Lu muy woowee nit ñi di leen wax naan kaal ñu dialogue pour fixé date, naan ay le 4 di menacé, ci ay tappale kese la nekk. Mais baax na rek, li ñu koy ñaanal mooy billaay wallaay yàlla na ko suñu àq daal. Sonal nañu quoi, na dem suñu yoon, sonal ñun, sonn nañ.
Jërëjëf.
Le 25 lañ doon xalaat, le 25 jot, Macky Sall ne kenn du ko fi voté quoi. Ñun suñu xol dafa jeex quoi. Macky Sall doit partir. Dama li ñu koy ñaanal lañ bëgguñu ñu dal ko den demin wu ñaaw lañ koy ñaanal.
Jërëjëf. Jërëjëf, am na ku nekk si ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Waaw, Serigne Saliou.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Dellu ziar bu baax.
Cheikh Oumar Mbow. Hono mbaɗɗon?
Ça va très bien, machallah, mbaɗɗa?
Yo Allah waɗan noon jam, min juurimama.
Ça va, mi salminimama no feewi.
Min calmini, min juurimama. Dawodo Sow, réseau de Louga.
Aha, sa Daouda, mbaɗɗa?
Eyyi, min jetta Allah.
Ça va, aɗa selli?
Minen jetta Allah ko moƴƴi.
Jam tan, machallah. No jiiɗa e dialogue o hannde?
Eyyi, dialogue o de kam, min kam ko Ceerno Oumar Mbow. A yii tawi ko jam, jam ɓolo, jam ɓolo. Dialogue jare ko woni fof. Sabu o yii jam. Si jam alaa, jama joletaake.
Wallay.
Eyyi, sabu jam ko kanko woni fof dal. Anndi Sénégal. Ko Sénégal fof ndenti Sénégal. A yii président Macky Sall. Kay ɓe fotndirteeɓe. Ah, mbeɗa sikki Alhaji Oumar Mbow de ɓe.
Sëñ bi, déggoo wolof? Déggoo wolof? Déggoo wolof?
Non, non, wolof o welaani de.
Waaw, da waxal wolof.
Waaw, sëñ Saliou.
Waaw.
Waxal wolof, waaw.
Wolof bi, wolof mi neexul de, wolof bi wolof séeréer de.
Waaw, waxal, garaawul, waxal wolof.
Waaw, waxal wolof, waxal wolof séeréer bi, waaw. Vas-y. Allo, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ça va, sëñ bi?
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar bu baax a baax.
Ba am ngeen jàmm baax.
Alhamdulilah, ñoo tudd fa ak fa ñuy woowee?
Maa ngi tudd Serigne Mbengue di wootee Medina.
Aha. Sëriñ bi, noo gisee tey jii waxtaan wi nga xam si ubbeeku na ca Diamniadio jëm ci date bi nga xam si nag ba tey xamaguñu kañ la, naam ne njiitu réew mi ci li mu mujjee wax kàddu yi leer na.
Waaw, maanaam day ni ma ko gisee. Comme ña fa teewoon kenn ku ne sa gis-gis nga doon wax rek.
Allo, coupé na.
Rëcc na. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waa Assane.
Allo.
Allo, na ngeen def?
Ñi ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm, Makumba?
Aha.
Waa kay, na ngeen def waay?
Sëñ Saliou ak Umar Mbow ñoo fi nekk.
Waa kay, sëñ Saliou.
Waaw.
Waaye ñi mbir mi daal.
Ah.
Carte gi leer na.
Aha.
Gannaaw kay jiite tey organisé. Nee na daal moom affaire bi doy na sëkk. Képp koo xam ne daal nan lay jëndaloo du la sànnaloo ay xeer. War ngaa jël message bi def ko sa bopp. Ndax nag mbir mi nag am njiitum réew kenn du ñekki ñekki ñi rek nekk na ngay ñekki ñekki njiitum réew. Njiitum réew das koy tànn. Te kay gannaaw kay organisé nee na daal moom doyal na.
Ñun ñëpp ànd ak seen sago. Bu suba ñëpp dem liggéey, nekk ci jàmm. Bés bu jàppee date, nga xam ne date boobu la jàpp, ñëpp ànd sax mu jeex tàkk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndax olof nee na yéen a ko dox dem dañuy yëgoo. Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
88 628 14 14.
Allo. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, tur bi ak fooy woote?
Kooku Mamadou Sarr ba wala Serigne Saliou?
Serigne Saliou ak Omar Mbow.
Sëñ Saliou Omar Mbow.
Omar Mbow, nu ngi leen di siyaar, Mouhamed Fam.
Jërëjëf Mouhamed Fam.
Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax.
Jërëjëf.
Ñaanalaat réew mépp jàmm ak waa réew mépp nag itam. Ñaan sama kàddu gi bépp nopp bu mu tàbbi bu ne yàlla na ko suñu borom defal jàmm ak yërmande ak fu mën a ne nag ci biir réew mi baa ci àdduna bi di gis tey doomi réew mi. Di yërëm nag bu baax sunu baay ak sunu waajur yi nga xamante ne te dajaloo woon foofu ci jam ñaajo nee woon na ñoo yee yaay dañuy dialogue. Suñ Saaliw.
Waaw.
Saaliw. Réew mi dama foog ni 18 millions d'habitants lañ wax ni ñoom ñoo fi ne. Am déet?
Waaw.
Taal ba ku ñu mën a wax ñaataa fa nekkoon?
Bari nañ.
Sëñ Saaliw, waxtu wii tey warutoon a fekk ñu naan élire nañ démb diw sàngam, ñu ni sëñ Saaliw Sekk wala ñu ni Makumba Gueye ba naan bi sàngam la ko président war a jox lenge du lii waroon a am te lii li jaadu am déet. Léegi nag damaa foog ni tawat ci jëm boppam bala ko docteur a faj sax daf koy diagnostiqué. Dama faa dégg kàddu yu bari yoo xamante ni dafa mel ni ay nit ñu jàq ak ay mag ñu tiit ñoom ñoo doon weccante ay xalaat ci seen biir. Waaye man nag dafa am kàddu yu président wax ci jëmmi boppam nag mu yóbbu saaw fit, ndax dama foog ni la première institution de l'État nun ñoo ko fal jox ko suñu 12 at, dolli ko ci 8 at ya mu amoon ca nguurug maître Ablaye Wade. Keroog ba ko Ablaye Wade di néewal doole, yàlla da ko fay ba noppi fayul ko. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba yëgg waxtu wii doon naa ne élection dialogue wut ak kenn ku xam ci yéen ko président diisaloon moom moo moom mandat bi wala ñun ñoo moom mandat bi. Bi ci des mooy dégg naa fa kàddu gu ma jaaxal ci benn commandant, ndax nee na moom ba mu demee retraite xaw ma nangam 2017 am na lum junj ba ni noonu Sénégal ñu ngi bëgg a yàq Sénégal jaare ko ci diine. Waaw, nañu wax jan diine lañ ko bëgg a jaar. Ñu ngi ruumandaat baat yoo xamante ni ñoom ñi koy wax gëmuñu ko, te bis buñ ko toppee ba ca péncum yàlla dana métti ci moom te dana métti ci réew mi. Nañu xoolaat bu baax baat yi ñu wax.
Jërëjëf.
Kilifa bu ci kaw bopp nit ñi waroo tiital nit ñi. Mbir mi jeex na, nañ ko gunge ci jàmm te ñu góor góorlu nag ci li nga xamante si ni mu ngi koy wax. Conseil constitutionnel nag gannaaw président nag ñoom la ñu xuuxalee tey, ñu ngi leen di xaar ngal la buñ ñu def nan ñu demoon 2016 ba mu fa demee di leen laaj avis, dañ ne ko amoo sañ-sañ wàññi sa mandat, te ku ne xam na ne mandat ba booba 5 ans la ko président fekk. Tooñ gu metti la ñu conseil constitutionnel tooñoon, ndax sëñ Saliou, lan moo waraloon maître Ablaye Wade deuxième mandat mu def 5 ans? Kan moo indi limitation des mandats ak wàññi mandat am ci jëm boppam? Ku fi njëkk a wàññi mandat Sénégal? Nit ñi duñ ko bàyyi xel, te loola tooñ la goo xam ne conseil constitutionnel daf ñu ko tooñoon 2016. Tey jii nag président joxoñ na leen joxoñ boo xam ne ku amuk dégg da nga ko bàyyi xel. Ñoom nag septage yooyu fa ne ñu ngi leen ñaanu wér, waaye ba bu boobaa ñu mën a jël décision boo xamante ne décision bu sage lay doon buy jural nit ñi jàmm. Président nag jàmm dong leen ko yéene.
Jërëjëf.
Jàmm yéene réew mépp itam, jàmm lañu yéene suñu bopp.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salif Seck.
Waaw, ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi nuyu waa RFM di leen ñaanal d'abord.
Jërëjëf.
Di wax ne ñu ngi leen di bëggee, monsieur Bala Kaolack.
Monsieur Ba Kaolack, naka waa Kaolack?
Vraiment ñu ngi kontaan ci RFM parce que ñun fu ñu tollu rajo bi la ñuy déglu, di leen di ñaanal yàlla na leen yàlla sàmm te aar leen.
Amiin, amiin.
Yàlla xam di ngeen bëgg, yàlla na leen ko yàlla defal. Wax dëgg yàlla ñëpp a kontaan ci yéen.
Amiin, amiin.
Li may wax nag nit ñi, lu dul fomm amul ci àddina bi. Xam nga boo jëlee lu gën a rëy, programme yu gën a rëy mooy programme diine yi, maay wàllu jullit ak i chrétien. Mais fomm nañ fi aji Màkka bi sax. Su ma juumul wàllu chrétien tamit seen aj bi dañ ko fommoon. Situation waraloon ñu fomm ko. Situation waral 25 décembre bii ñu fomm ko, amul élection. Mais c'est pas la fin du monde. Mais bu ñu demul élection 25 février, beneen weer dina ñëw ñu dem élection. Waaye képp ku déglu président lu mu wax tey ne man doyal naa sëkk, Te billaahi, man ku ma gën a bëgg Macky Sall ci réew mi amul. Mais bu waxee tey doyal naa sekk, dama ko ne dafa war a doyal, ndax Sénégal mooy réew bu naqaree jiite. Ndax président moo toog ne le 2 février la sama mandat di jeex.
2 avril.
Le 2 avril la sama mandat di jeex. Le 2 avril bu ñu dabee d'accord, conseil constitutionnel mooy xool ku fiy des. Bu ne keneen kooku moo fiy des, bu waxut suñu d'accordut, man dinaa ko jébbal conseil con. Mais loolu ku mu doyul, yow lan moo lay doy ci àddina? Mais nit aussi, xam nga ay doomu aadama lañ. Nit li nga mën rek, nit wax la nga dëgg, lu mu wax nga gëm ko. Mais bu ne luñ la wax nga ne gëmoo ko, mais su boobaa yow yaa xam demal gëm lu la neex. Mais président nee na moom dafa doyal, te bu soobee Yàlla le 2 avril bii di ñëw la mandaam di jeex. Buñ d'accordee jàpp date, mais moom moo am prérogative jàpp date, n'est-ce pas? Moom la conseil constitutionnel wax. Mais xëy xanaa grandeur mooy comme man lañ wax, dañ na retourner bal bi ci yow, te nga ne man duma ko jàpp man kese, damay woo ñëpp ñu waxtaan jàpp date. Mais bu jàppoon date bu koy bu gudd, du danañ nekk fii doon kat di wax pourquoi mu jàpp date bi. Bu wooyee nit ñi bugg a jàppandoo ak ñoom date, mais nañu ànd ak ñoom. Te man dëgg naa tey kaddu président, kaddu yoo xamante ne man sama yaram dafa daw. Ndax kat coow li fu mu dem, wax dëgg Yàlla, léegi képp ku wax yow yaa bëgg a wax, bëgg a sonnal sa bopp. Mais président wax lu mel ni midi, leer na nañ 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 nañ.
Jërëjëf.
Ñoo yàkkamti élection, mais à la kuliyaan élection day am, nañu tey rek. Élection day moom par A ou par B dina am. Nga mais ku fi juut, ku fi nekk 12 at, mais benn weer, ñaari weer da lay tiital. Nañ bay caaxaan te jàpp suñu réew mi, xam ne ñun lépp ñoo ko moom. Xale yi nañ dollee seen xam nga fu may daanale. Am na lu ma wax xale yi doon manifester, ma ne leen su ngeen xoolee Laurent Gbagbo ak Alassane Ouattara ñu ànd doon benn, ngeen war a xam ne nit politique waratul a taxaw wàcc ci mbedd bi di xeex di reyante. Xam nga xamante ne tey rey nañ fa lu ëpp 5000 ci ñoom ñaar doon xeex, ñu dellu doon benn joxe loxo. Amee ana ñu deewoon. Tey Sénégal ñi doon manifester di taal pour lan la? Ñàkkuñu ñi ñu rey, pertuñu. Na xale yi delloo seen bopp yi, xam ne réew mi ñun ñoo ko moom, doole mayewu fi dara, waxtaan kese mooy maye. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sëñ Saliou, tey ci allo, am na ku nekk si ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum. Sëñ Saliou.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziar ak ki nga nekkal ci kii bi.
Omar Mbow.
Omar Mbow, Omar Mbow, maa ngi leen di ziar bu baax.
Dellu ziar, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Mbour laa leen di woowee te Mbour laa leen di woowee. Di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
Dialogue bi, xaw ma dialogue loo xam moom lu ko mën a tuddee sax, waaye déglu am na lu ma ci déglu. Waaye daal dañoo jàpp ni président de la république maanaam moo dugal réew mi ci guuta ba pare di wut ñu ko jàppale. Parce que am na ko fi wax léegi, maanaam heure bi daa waroon fekk tey jii ñu naan gañe na nag, diw gañe na, wala dañuy dem deuxième tour wala nangam. Parce que li ma jàpp moom lii lépp moom la. Parce que heure bi bu fekkoon bàyyi na, parce que conseil constitutionnel génn woon na ba wax ni ñii ñoo war a dem. Tey bu ñu demoon ba heure bi tey élection yi jeex na. Léegi nag li ñuy duppe dialogue loo xam nu nga ko mën a tuddee tey dama amoon ca Diamniadio. Damaa jàpp ne ñeen fa waroon a dajale mooy 19 candidats yi conseil constitutionnel wax ni ñoo war a dem ci élection yi ak président ak ñi mu ko seqal, ñu jàpp date, comme que jàpp date élection rek la. Man loolu laa yaakaar ñoo fa waroon a nekk. Mais gis nañ fa ñu fa bëri ñoo xam ne heure bu ñu wootee dialogue ñu dem, bu ñu àggee duñ fa wax yoo xam ni daanaka wax ji amul benn njëriñ. Am na ñoo xam ne am na ko fi wax léegi, boo xoolee dañoo tiit, ay mag yu tiit leen ñoo xam ne boo xool daa mel ni seen bopp la ñuy kii.
Mais 19 candidats dañ leen woo, ñu ne demuñu de, sëñ bi.
Waaw, d'accord, woon nañ leen ñu ne demul, mais damaa jàpp ne li mu woo ñeneen ñu ci bokkul moo tax ñu ne demul. Mais bu fekkoon ñoom lañ woo ñoom képp, comme que ñoom ñoo war a dem élection te date lañ soxla date, kon jërul ñuy woo ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci, comme que ñoom ñoo war a dem te date bi dong lañ soxla kay, kon kay 19 lañ soxla ñoom ñi war a dem. Léegi ñaareel ba li may laaj mooy maam amnistie bi président wax ba ne jàpp na, yaakaar naa su ma jumlee mercredi la wax day def projet de loi xaw ma. Léegi amnistie boobu moom pour ñan la? Pour ñin jàpp la wala pour ñu nekk ñan la ñu amnistie?
Dañuy mars 2021 ba jamono ji.
Exactement.
Waaw, kon léegi damaa jàpp amnistie ne maam bala ñoo amnistie war nañoo xam ñi def ba pare, parce que dafa am ñun rey, am ñun yàqal, am ñun ci kaso bi. Mais day jékki-jékki amnistie, léegi xamaguñ ñi rey ku leen rey. Il faut que ñu xam ki leen rey ba pare. Ñun yàqal xanaa bala ñoo amnistie, il faut ñu xam ñi leen yàqal ñan la. Te pourtant am na ko wax léegi, police moo fi taxaw def conférence de presse ne ay force lu ne ñu tudd ko fi, mais léegi ana ñooñu ñëpp léegi lépp lépp dañ koy bàyyi mu nax say. Man daal li ma jàpp mooy damaa jàpp ni ñoom ñi amnistie ak président mi ko wax, ñoom seen bopp la ñu amnistie, parce que jàpp naa ni mbir yi bu ñu ko toppee tey ba ci cappaandaw ja lépp ci ñoom lay dellu si waat.
Amnistie wul kenn, amnistie ñu nekk ci kaso bi, amnistie wul kenn, ñoom seen bopp lañu amnistie, loolu moom na ko ñëpp xam.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi
Jërëjëf sëñ bi, merci beaucoup.